Ñu ngi leen fay. Baal leen ñu ñëpp àq.
Ñu gis ma Ñu gis ma dugal benn car Dakar Buzz, nga jël ko en charge. Bi nga koy def, loo yëg? Ñu gis ma dugal benn car Dakar Buzz social, nga jël ko en charge.
Wax nga dëgg, jërëjëf.
Waaw, bi nga koy jël, bi nga koy jël en charge, loo yëg?
Kay waaw, loolu la rek. Àdduna moom jàppalante rek la, jàppalante rek la. Rafet na li ngeen di def, liggéey bu rafet ngeen di def. Ban ko yëgee rek, luñ ci mën ñu def ko. Àdduna jàppalante la rek, ah, dimbale rek sa morom.
Ñu ngi lay félicité ndax ñun nga jàppale. Ñun ñu ngi lay félicité ci, ñu ngi rafetlu liggéey, ñu ngi lay félicité ci li nga def loolu.
Ñoo ko bokk.
Man nga ko defal.
Dëgg la.
Ndax Awa, bi ma koy jël dafa metti.
Dëgg la.
Ci circonstance yoo xam ne dafa ñàkk yaayam, ñàkk baayam, ñàkk. Biñ ko jëlee nga jël ko en charge, maa ngi ñaan Yàlla yokk say xéwal.
Amiin.
Lan ngay dénkaat ñi nga xam tey ñi ngi ciy dëkk bi te war a jàppale dëgg-dëgg ñu ñëw doon?
Jàppalante rek, àdduna moom jàppalante rek, dimbale koo tane, dimbale koo tane, looloo fi ne.
Noo gisee Dakar Buzz social?
Waaw, loolu am na solo trop. Social dafa am solo, dafa am solo ndax inégalité yi dafa bare. Ñi nga xam ne danoo néewle, ñu jàppale leen. Kon nag média bu mel noonu bu jógee taxaw di feeñal ci sutura nag ak dignité. Man sax bëgguma woon kenn xam ko, waaye na ànd ak dignité, na ànd ak dignité. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Di sant Serigne Touba cant gu amul ab, di ko jaarale ci ki ko fi nekkal di jëwriñam di a Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko sa borom yàggal fi te wéral ko te may ko kàttan ba li mu bëgg a liggéeyal lislaam, liggéeyal ko maamam, mu def ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. Ñoo ngi siyaar tamit jullit yëpp yi ci àddina bi yëpp, fu jullit nekk ñoo ngi lay siyaare ci bés bi, di la baal ak di la balu ak, tey ñaan jàmm ak suñu boroom ak yërmandeem ak nungoom ci jaamu Yàlla giñ ko jaamu ci weer wi ñu génn. Yàlla nungul ñu ko, jégal ñu suñu ay rëcc-rëcc, yàggal ñu fi ñu di ko jaamu te indi jàmm, daqal ñu balaa ak feebar ak musiba yi ne ci àddina bi. Yàlla mën na ko ci kattanam ak sañ-sañam ba Yàlla nañu ko defal. Mamor di siyaare ñi ne jullit yi ne ci réew mi ak ñi ne ci bitim réew, di siyaare particulièrement tamit taalibe Serigne Touba yi nga xam ni ñoo bokk yaakaar Serigne Touba. Te nga gis ni ñu ñëwee ba ñu tàmbalee weeru koor wi ba nëga ni, ku ci nekk ak fa nga toll, ku ci ne ak sa yéene, ku ci nekk ak sa jëf ju rafet nga indi ko fii, muy fii ak barabu fee di Touba ak bépp barab boo xam ne bii moomale nañ ko sëriñ bi ngir jàpp ci weer wi nga xam ne shahru Ramadan, ku ne xam na ni weeru Sëriñ Touba la woon, ci fonk gum ko fonk, daan ko séentu, daan ko séentu, di ko waajal, di ko defal ay xasida, ay tagg yu doy, yu kawe yoo xam ne yi bëgg a xiir nit ñi rek xam leen ni am nañu weer woo xam ne bokkul ak wenn weer, ndax ngëneel yi nga xam ni moom la weer wi ëmb te sëriñ bi yéene ko ñépp. Moo taxoon noonu mu ko doon waajale la ñu tàggat, jàngal ñu ko, ñu di ko waaj. Bi nga xamee ni wax nañu taafeer weer wi feeñ, ñu nekk ca njàngale moomu ak waajtaay yoo mu ko doon waajal ci fexe ba jaamu Yàlla yi nga xam ne yi dañuy dund weeru koor wi, nekk ci santaane suñu boroom, ñu man di leen jàppale ba ñu woore ko seen sago, woore ko woor koo xam ne gii lépp loo xam ne lii bëgg nañ ko, du ñu ni dañuy def lépp de, waaye luñ ci man suñu kem kàttan ñu def ko ci ba weer gi, ba woor wi gi ñu woor mën a nekk koor goo xam ne gii am nañ ko niñ ko bëggee woon. Loola mooy li nga xam ni moo fi xew, moo xew ci pàkku Serigne Touba yépp. Xam ngeen fii barab bi ni mu daan demee, nga xam ne bés bu nekk lu jige ci 5000 nit dinañ fi dogoo, lu jige ci daanaka 3000 nit dinañ fi naafila. Nga xam ni ñëpp, ambassadeur yeeg taalibe yeeg jullit yi d'une manière générale, góor ak jigéen, nga xam ne ñu dund ko weer. Ñooñu nag bu ñu demee ba ci cat li ba nga xam ne tey jii wari nañu, Yàlla may jullit yépp feet ndax cant sant ga mu leen santoon ñu def ko nu mu ko bëggee.
Jaadu na nga sant leen, gërëm leen, ñaan Yàlla mi nga xam ne bii mooy borom santaane bi, mooy borom pay gi, mooy borom sañ-sañ bi. Yàlla na ñu Yàlla nungul li ñu def ci weeru koor gi, Yàlla na ñu Yàlla nungul. Bu amee ay rëcc rëcc, ñuy ñaan suñu borom, Yàlla na ñu Yàlla jéggal rëcc rëcc yi. Yàggal nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootuk sëñ Touba geeg njabootuk sëñ Touba gépp, mu yàgg ci liggéey bi, nekk ci suñu kanam. Dégg ngeen message bi nga xam ne bii moom la Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Abdoul Khadir indi. Nga xam ni message ba la boo xam ne bii sëriñ bi moo ko ko wax ni ko boo demee nang ko jottali jullit yi, jottali ko taalibe yi. Boobu message mat na mat goo xam ni commentaire amu ci, ndax waxi sëñ Touba moom lenn bu fekkee ni bii am na lenn lu ciy tot lu ciy tegu mooy jëfe, waaye amul commentaire, ndax mat ja day mat mat goo xam ne gii ka mu jóge mat gi mu mat, ak tamit ki mu ko jaarale ci moom ba mu ñëw ba mu délivrer ñu ko ak ni mu ñu ko délivrer avec aisance, noonu la tàbbee ci suñuy xol ba nga xam ni fii mu nekk jëfe rek. Nañ ko dégg, nañ sàmm ak moom, nañ ko topp ba pare jëfe ko. Buñ ko jëfee tamit ñu xam ne loolu suñu njariñ la, mooy suñu ar njariñu fii di suñu njariñu àlaxira. Gis nga ni mu ko imaginer ci def lu baax ak loo xam ne lii lu fasantikoo la. Nee na garabu jàmm ku ko suuxat bu màggee di nga yàkkamti toog ca ker ga. Bu dee garabu safaan boo ko suuxatee ba mu màgg, boo sañoon da nga koy gor ndax doo fa bëgg a toog. Ndaxte jàmm rek la nit war a man. Pas-pas bu am solo boo xam ne bii day jël nit ki yóbbu ko ci Yàlla. Te it fii ñu ne li Sëriñ Tuubaa daan wax, fii ñu ne muy àddina ak fële ñu jëm muy yomal xiyaam di àllaaxira, nee na lu fi gën jàmm amu fi, gisu ko fi. Fii ñu ne ci àddina ak fii ñu jëm ci àllaaxira, nee na lu fa gën jàmm amu fa. Te nag jàmm bala nga koo am nga tegu ci yoon. Gàmm bala nga koo am nga tegu ci yoon, tegu ci santaane suñu borom yi, loo mën nga di ko ci jëf. Dëgmal nag ko nag bañ a gestu lépp lu sama borom tere nga won ko ginnaaw, won ko ginnaaw boo xam ne bii doo ko gestu mukk di ko di ci teg sa bët. Loolu mooy jàngale mi nga xam ni dafa résumer lépp, synthétiser lépp. Ku ci tegu ku nekk rek daal di xam ne njariñ li mooy sa jàmmi bopp, parce que jàmm moom ku ko am ku ne xam ni moo gën leneen lu dul jàmm. Kon li nga xam ne muy dénkaane Cheikh Mouhamadul Mountakha mu jox ko Cheikh Mouhamadul Moustapha mu indi ko délivrer ñu ko, Yàlla nañ ko dégg.
Amiin.
Buñ ko déggee Yàlla nañu Yàlla dimbali ci kattanam ga ak sañ-sañam ba ñu jëfe ko. Buñ ko jëfee it nag la ca des moom luy ñëw ci suñu kanam la, mooy dañ ciy am ak njariñ, am njariñu biir, am njariñu biti. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa jumaa ji, di gërëm ñi fi nekk, service bi fi nekk, nga xam ni fu 5000 nit di dajaloo di dogu bés bu ne, xam nga ni ña ko saytu jàmbaar lañu. Bés bu njëkk bi xàmmee wuñ ko ak bés bu mujj bi. Lañ doon def ci bés bu njëkk ba lu ko raw la ñu def ci bés bu mujj bi. Fee nga xam ni dañ ko defal imaam yi, nañ doon def ci bés bu njëkk bi moom la ñu def ba ci bés bu mujj bi, ndax man fa laa dogoo dem. Kon ñooñu kenn mënu leen fay. Ñi nekk ci njàng mi ak njàngale mi di yee nit ñi ci téere xam-xamu Serigne Touba yi, ñi nekk ci kuréel bi ci xaside yi muy kuréelu Jeysun, imaam yi nga xam ne ñoo ne ci naafila bi, sëñ Abo Baraka mi jóge Touba ak ñi nga xam ne ñoo ko fi nekkal ci ginnaawam, lépp nekk ci jiitu Cheikh Mouhamadul Bachir mi imam bi ak sëñ Xaadim Lo rakam. Ñoo ngi leen di cant cant goo xam ne amul tàmbali, am na tàmbali mais amul fu mu yem. Di sant nag ñi coordonné loolu lépp, nga xam ne Abdou Khadre, sëñ Samba Diaw, ñoom Cheikh Balla Samb, Modou Mbaye Samb, ñi nekk fii ci dëkk ci kuréel bi, ak Aliou Niang sécurité, ak Babacar Mbaye mi yor organisation bi, ak nag jigéen ñi nga xam ne ay jàmbaar lañu. Te kii jiite leen nu mu tuddati, Aji Gàmmu Jóob, ak ñi mu àndal, nga xam ne ñooy ne ci ndogu yi guddi ak bëccëg, ak xale yu ndaw yi nga xam ne ñoom Taïba ak ñi nga seet daayira bi fi nekk, daayira xidma bi Masaliku, ak ñi nga xam ne ñoo yor service de communication bu Masaliku, Mor Dagg ak ñi mu àndal ñëpp, ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Te ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewe ay at yu bare bare bare. Ñi fi indi xéewal Jàppale ñu. Nga xam ni président de la République yónnee na fi Mbaye Ndiaye, jàppale ñu. Ministre am de l'Intérieur di Antoine Félix Diome, ca njàlbéen ga, ci digg bi, ci fin bi yëpp mi ngi ñuy jàppale. Te moom bu ñu jàppalee, bu amee kattan ba ñuy jàppale, kattanu président de la République Macky Sall la, ndaxte bu ko ni woon bu ko def, du ko def. Kon ñoo nga koy sant, di sant kilifaam, tey ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla gën a jubale, Yàlla jubale ko ak réew mi yëpp. Mooy président de la République, li mu fa bëgg tamit muy réew mi am jàmm, am koom-koom, Yàlla na ko defal. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.